لله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Kon directement rek jox parrain bi Abdou Aziz. Waaw.
Mbooloo bi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci présenté mbooloo mi Serigne Abdoul Aziz Ndiaye ibnu Alxaaji Naar ibnu Alxaaji Socé Ndiaye àndal, di jël nuyu di ko teg ci sang bu tedd bile di suñu sëriñ, Sëriñ Mame Malick Sy ibnu Sëriñ Babacar Sy ibnu Sëriñ Mansour Sy ibnu Sëriñ Babacar Sy ibnu Mawlana Cheikh Sidi El Hadji Malick Sy. Malick, jërëjëf, ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax, di la ndokkeel ci bés bi. Sa mbokk Sëriñ Abdoul Aziz Ndiaye ànd na ak baayam di bàyyi Mor Talla Ndiaye, nekk ni sa ginnaaw, di suñu wayjur, di teewal xalifa bi, teewal xadara bi yëpp, kër Baye Soos yëpp. Tey mooy kilifa ci jotaay bi. Baye Mor Talla, ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Ànd na ak magam ngañ dem ba Arab Ndiaye, mu ngi nuy toog, tabaarakallahu, di ku baax, am taxawaay ci xadara bi. Ànd na ak sëriñam, kilifaam, sëriñ Alioune Dia, ndax moom ci délégation bi la bokk. Ba mu egsee rek, sëriñ Abdou dafa jug fi mu toog, xam ne kilifaam lay nuyu ji. Sëriñ Alioune, jërëjëf Dia. Ànd na xaritam Mouhamad Diawara, di wëllëreem, di àndandoom, di léppam, di wéttalam, di kenoom. Mouhamad, yal na Yàlla fay la taxawaay. Ànd nag imaam Adama Ba, kii moom sa njaboot la, imaam Adama Ba bu soxna ña nga si, tabaarakallaahu, di sët Cheikh Sidi El Hadj Malick. Ànd na ak Cheikh Ahmad Tijani Wade, mu ngi ni toog, di imam ratib ca Ouest Foire, mu ànd ak moom, di njabootam, di léppam. Cheikh Tidiane, jërëjëf. Ànd ak Alxaaji Buuna Njaay bu Maam Buuna, mu ngi la toog, di sëtu Maam Buuna, tabaarakallah. Ànd ak rakkam Cheikh Ahmad Tidiane Njaay, di sëtu Maam Buuna. Ànd ak Mouhamad Nadir Agne, moom itam di njaboot, di lépp, am taxawaay ci moom, Yàlla Yàlla fay ko. Ànd ak Alxaaji Mor Gueye, mu ngi nii suñu ginnaaw. Ànd ak jëwrin Maxtaar Boy mi nga xam ne moo représenté mboolem yoonu Cheikhul maam Cheikhul Khadim ca Parcelles, mu ngi nii toog, jëwrin Maxtaar, ànd ak ñun. Ànd ak Ibrahim Gueye, ànd ak Alsan Tall ak Baye Dame Kan, ànd ak Ndiaga Ndiaye ibnu Alxaaji Ousmane Ndiaye ibnu Alaaji Soose Ndiaye, ànd ak Aliou Ndaw, tabarakallahu, di imam, ànd ak imam Ibou Sock, fekk ko fi, bokk ci délégation bi nga xam ne léppam borom doxobal Alaaji Soose Ndiaye, tabarakallah. Bàyyi ba ñu ngi lay wax jazakallahu xeyran. Ànd nag soxna Sofiyatu Jeng, ànd ak maam Leene Ndiaye, sama borom kër, ñu ngi ne toog, tabarakallahu, moom mooy sunu kilifa ñun ñëpp, tarkal la, yan la fi yàgg am wér. Ànd ak soxna Xadi Jeng, ànd ak Ndey Mati Jémme, ànd ak Mbaye Guèye, ànd ak Maymuna Ndiaye, tabarakallahu. Soxna Maymuna, jërëjëf, taxawaay, yàlla Yàlla fay la. Soxna Awa Ndiaye, moom itam suñu soxna la, ànd ak ñun ci jotaay bi, yàlla Yàlla taxaw ko te sàbbo ko. Ànd ak Zeynab Ñeng, tabarakallahu, ànd ak man di Serigne Babacar Ñeng. Ñu ñëw gunge Serigne bi ngir mu wéttali. Ànd nag ay doomam, macha Allah, jërëjëf soxna Mari, soxna Hawa, tabarakallahu. Ñu ngi neen ak seen Alioune Badara mi ngi tuddee baayam. Ñu ñëw ñun ñëpp ànd gunge si sëriñ bi. Tey mu am ñaari conférence suñ ko tuddee, benn ba ca Linguère, waaw, Socé Gueye moo ko tuddee, di turandoo Baye Socé, mu yebal fa Cheikh Talla Ndiaye ibnu Alaaji Naar ibnu Alaaji Socé, mu dem fa. Kon sëriñ bi, sa mbokk, yëg gi mu yëg bis bi ak sa teewaay moo tax lu mu am indi na ko. Mbooloo boo fi indi sa baay, indi sa mag, indi say xarit, indi say taalibe, amatoo loo indi, indi sa njaboot. Kon yàlla Yàlla barkeel. Moom mii nag, maam Abdul Aziz Dabakh moo waxoon baayam Alxaaji Naar ni ko soxna si day jigéen la, boo demee bu amee gone da ngeen ma ko tuddee, ñu tuddee ko boom bi Alaaji Abdul Aziz.
Rakkam ba tey maam naar ñëw ci Serigne Mansour sa baay bu baax bu tedd boobu, saaxibul kashf wal asrar wal hëyba, yal na Yàlla yokk leeram taas ñu ci barke. Mu ne ko alxaaji naar, soxna si bu ñu jigéen la, bu juddoo léegi mu tuddee moom rakkam Mansour la tudd. Kon tabaarakallaahu Serigne boobu la ñuy jox mooy Abdoul Aziz Ndiaye Ibnu alxaaji naar Ibnu Alaaji Soose Ndiaye, mu jox bu yëkkati ay kaddu tabaarakallaahu dalal ak itam ubbil sang bu tedd bi Mame Malick. Sëriñ nga yëg ko ak yëgoo ko, yaa ngi def al irshadat an bu'din, waaw, yaa ngi toog ci ay ruq di orienté njaboot ci pas-pas nag, di orienté njaboot ci ëttu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick. Ñu ngi koy bëggee bu baax, di ko gis ci réseau yi, di ko xool, di ko bëggee. Waaw, ñi ñu jàngee ci yow, jàngee wuñ ci yow doon sëriñ, dañoo jàngee ci yow doon taalibe. Sëriñ Maodo Sy Abdoul Aziz mooy sama sëriñ, Alxaaji Naar moom ma jox salaat al faatiha, sëriñ Maodo Abdoul Aziz moom ma defal tarbiya, sëriñ Alxaaji Naar moom ma affecté Abdoul Aziz. Moo xëy benn bés rek ne ma sëñ bi bul ñëwati ci man, léegi yamal ci Abdoul Aziz, doy na ma sëkk ci loola. Waaye sëriñ Maodo buy wax ci Mame Malick nii ci mbaaxam, ci nangu taalibe, ci ak taxawaayam, ñun dañuy mujj sax tabaarakallahu tabaarakallahu si Yàlla na fi yàgg, Yàlla na nga am wér. Dañuy jox nag mu Abdoul Aziz mu indi ay kaddu. Ndiaye jërëjëf bàjjan, yal na Yàlla fay la, ku am teraanga nga, ku am taxawaay nga, yal na Yàlla fay la. Maa ngi jégalu ci kaddu yi, di nuyu Pape Mansour tabaarakallahu Sarr ak ñu fekk yëpp tabaarakallahu. Salaamaaleykum wa sëriñ, bismillah.
تنال الذي تبغي من الفتح واليسر. والحاج عبد العزيز مالك وحسن دواما مدح نقبة ياسم تنال الذي تبغي من الفتح واليسر. بي فاستغنيات ما دمت قادرا فمدح رسول الله من أعظم الزخر. سبعين نبينا ما نال رجال مراتبا من الملك العلام جلت عن الحسر. نفى مدح رسول الله أحمد عدتي محبتها في القلب كالنصب الصغري. أنا كنت كتاب مالك سي ويا منبع الخيرات يا سيد الورى وخيرت من نبي الأنبياء ذوي القدر. سترنا فنحن عند الباب يا سيد الورى بجايكم نبي صبات في الحسير. على كل كتاب مالك سي وليس لنا في اليوم والغد منقذ سوى جايكم في قالة الديع والعسر. أتيناك مأمومين راجين كشف ما لدينا من الأحزان والكذب والدير، فأنت لنا كل قوي ومفزع إلى سنة الأحوال في السر والجهر. سبعين أمولاي يا ذا الفضل الجود كدلني عليك فجب العافية واسع الستر. سترنا نعمتنا أبو فصول راجين منكم جميع الذين بغي من العز والنصر. وبالك ما وافاه عبد ولم ينل بجودك ما يرجو من الفوز والأجر. صلاة وتسليم على صافي الورى محمد المختار كوكوي خير بني فئري.
Taala wa barakaatuhu. Ah, mu mel ni tey njàqare li ma yëg ci sama bopp gëj naa koo yëg.
Te dara indiwu ko lu dul jaaxle ngir fii ñu ma teg ci kanamu sama sang yi, ci kanamu sama sëriñ yi, te ki ci jiitu di sunu maam Malick Sy bu sëriñ Mansour Sy borom daara ji, bu Seydi Aboubacar Sy, bu Seydi Hadji Malick Sy. Ñu ngi koy nuyu bu baax, ñu ngi koy ziyaara bu baax, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Di nuyu sunu papa, sunu sëriñ Papa Aline Dia bu sunu maam Mouhamadul Amin Dia bu sunu maam Daouda Dia, di ko ziyaara bu baax, di ko ndokkeel bu baax. Di nuyu imaam Adama Ba nga xam ne sët la ci Seydi Hadji Malick Sy, mu bàyyi léppam ñëw gunge ñu ci jataay bi. Loolu moo nekk lu diis ci man. Danaa yeggale nuyoo yi. Li tax mu diis ci man nag mooy li sama maam soose tari léegi, tañ mën cee jukki benn aaya: rabbana innana samina munadiyan yunaadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana zunubana wa kaffir anna sayyiatina wa tawaffana ma'al abrar. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Bis bu ñuy génn àdduna di wujji sunu borom, Yàlla nañu Yàlla boole ci abraar yi. Ndax ñi dégg yonente bi woote ñu jóg wuy ji ko, am nañ sas. Moo tax ñu ñaan sas woowu ñu sasoo, Yàlla buñ ko wàcc ba keroog ñuy génn àdduna. Beneen bi ci des mooy kàddu gu jóg yéem Seydi Hadji Malick Sy ba mu tudd ko ci biir xilaas: lillahi darru mujibin xaala saailahu inna rasula bi qadril mursali takami. Xam nga bu fekkee li ma wax dafa am ñum yéem, Alaaji Soose Njaay borom doxo ba, aslamtu nafsi, aslamtu nafsi bi yaddi xalifa Aboubacar Sy, nee na sukkandikoo naa Daawuda Dia ak xalifa Ababacar Sy. Lii laa xamal olof yi muy latif. Kon Alaaji Soose berut yoonu boppam, Tiwaawan la yaakaar, Tiwaawan la gëm. Sëriñ Babacar Sy moo ko jokkale lijaasaam. Seydi Hadji Malick moo ne woon bu juddoo nañ ko tuddee Cheikh Oumar, fekk wàjjuram doon yees ko si Seydi Hadji Malick Sy, ngir sa Amadou Cheikhu la nekkoon. Bi Yàlla defee mu gane àdduna, ñu tuddee ko Cheikh Oumar. Nijaayam moo tudd Soose Njaay, fekkewul tudd ga, moo tax turu Soose walaw, ndax bi mu ñëwee daf ne dama koy tuddee sama bopp. Lii sëñ Babacar Sy wax léegi ci sama wàjjur wu góor, ci sama juddu ak ci juddu Mouhamadul Mansour mi nga xam ne moom la tuddee borom daara ji. Keroog bi soxna Umu Xayri Si génnee àdduna tam di ko jaale si, ñun ñëpp ñu daje fa, dem ci sëriñ Abdul Aziz Al Amin, jógee ci Al Amin ñëw ci borom daara ji. Bi ñu yëgsee rek, li mu njëkk a wax sama maam, bi sama maam na dee jël kàddu, daf ne ko bul wax, bul yeggali, ñi nga ànd ak gaa yi ci ginnaaw ak ñi rax ci sikkar si ñëpp maa ngi leen di gis. Sama maam ree, mu yëg seeti sama papa. Bi mu bëree bëggee jël kàddu, bëgg koo xamal ne am na ku ma la tuddee, ndax sama papa dafa tëdd ci gént, mu feeñu ko ne ko sa doom ji bu juddee tuddee ma ko. Bi sama papa di yëkkatee, mu ne ko naar bul wax, maa la feeñu lu jiitu ngay jóg waxtu julli ne la sa doom ji tuddee ma ko muy Mansour. Dëgg la wala du dëgg? Sama papa teg loxoom, ñëpp teg seen loxo. Kon jaaxle jaaxle yooyu, bu fekkee li Seydi Hadji Malick wax gëm nañ ne mooy li am, te loolu lañ gëm, mooy sunu maam Malick Sy mii tey moom moo fi wutu borom daara ji, wutu fi sëriñ Babacar Sy, wutu fi Seydi Hadji Malick, waaye wutu fi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te nag yonente bi yar lañu jàngal, ndax Seydi Hadji Malick wax na ne waaxaa sawel ijir wal ansaar sayiduna min baadiha bil ashurin bil xaqi wal orami. Bi mu demee rek ca Madina toog 6 weer, waa ansaar Ak waa Makka, mu xam ne seen ak duggaloo ak seen ak nekk, buñ ci deful tarbiya ak yar, dana jur sooxe sooxe. Loolu la njëkk a organisé. Moo tax Seydi Hadji Malick ne ba mu amee 6 weer rek, ak boole ne leen kenn ku ci ne mu ne ko diw sa mbokk la, toppatoo ko, diw sa mbokk la, toppatoo ko. Te loolu kat diine moo ñu ko njëkk a jàngal. Inna lazina yaquduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika lazina amtahana allahu qulubuhum li taqwa lahum magfiratun wa ajrun azim. Ci biir sooratu Hujuraat, lépp luy yar ak tarbiya ak jubbanti ak nekkin wu doom aadama war a nekkeek moroomam mu ngi ci sooratu Hujuraat. Innamal muminuuna ixwa wala tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, yooyu yëpp mu ngi ci biir sooratu Hujuraat. Donc Hujuraat, képp ku bëgg a orienté wu, boo ko jàngee te di ko topp, da nga xam li la war ak li la war. Te loolu mooy ñun waruñu woon a yëkkati kàddu bu fekkee gëm nañ bayti Seydi Hadji Malick bële, waaye nag dafa am loo xam ne bu amee dafay am loo xam ne duutoo ko mën a def. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax si Malick. Di la wax ne rek kàddu yi loo gis mu am rek am na lu ko sabab, ndax soxna Mati Jaxate mële ñu koy wax Mati Rasuul, mu dëkk Tiwaawan ak yéen, mooy sababu ma xam sama bàjjen Oumy Ndiaye mii tey ba Yàlla def ñu njukkeel ma, tuddee ma bis bii, ma kontaan ci lool nag, rawatina bi ma la ci déggee. Ba tax na ñi nga xam ne am naa leen ñu cher ci man lool, ndax dañ ne buñ ne diw baax na, na ko mbokk yi wax. Sama waajur wii ci sa ginnaaw di El Hadji Mor Talla, kilifa la, ingénieur la. Pont émergence bii ngay gis moom moo ko réalisé, kon du n'importe qui. Waaye loolu biru àdduna la. Waaye suñu famille dalee ko ca Buuna Alburi, dalee ko ca Alburi Njaay, bëri na luñ ci réere woon. Moom ak sunu mag ji di Demba Aram, nga xam ne moom la ñuy wax ne mooy taawu Alaaji Naar. Kii fépp la fare woon Alaaji Naar, moom ak sama baay Mor Talla mi ba sama papa daawuñ am waxtaan bu bëri, waaye waxtaan biñ mujj waxtaan mat na waxtu ak genn wàll. Li ëpp ci lim ma dénk mooy sa pap Mor Talla ak Demba Aram, yëgal ne du musuma def dara ba réeroo ci ak ñoom. Keroog laa ko xam, mu dénk ma leen it, ñoom it ñu téye ma bu baax a baax a baax. Lépp lu réeroon ci famille bi bind nañ ko, fexe nañ ba mag ña laata ñuy dem rëccu leen, jël nañ ko ba tey ñun ñu mën a xam suñu bopp, ba mën a xam buñ demee Jolof ñan lañ bokk ak ñan lañ bokkul. Xam nga loolu dara ku ko solo. May ñaan nga ñaanal leen Yàlla bu baax, Yàlla yokk seen wërsëg te defal leen wér. Sama xarit bii di Mohamed Ali Diawara, boo bëri na société yu mag yu nekk ci Sénégal du ñu def dara te consulté wuñ ko, te mu ngi yor ab société boppam, waaye am taxawaay ci man. Ba doxoo ba bu ñuy gàmmu day bàyyi yitteem, bàyyi léppam, ñëw yendoog man ba bu ma yeewee ko mu soog a dem. Lu ne it la may defal, taxawaay bu ne it la am ci man. Mooy sàkku nga ñaanal ko bu baax. Say mbokki bopp, ndax soxna Roqee Njaay ku ko wax da nga wax Jolof Jolof, ndax mooy suñ mbokk, moom lañ bokk ak lépp, moom ak soxna Safiyatu Ñaŋ, njabootu Buuna Alburi. Xaar Njaay Alburi moo ko jur, Xaar Njaay moo jur Buuna, moo ko jur, Xaar moo jur Buuna mii sa ginnaaw ak Cheikh Tidiane yi magam. Ñu nekk nag sama ay xarit, samay wóllëre, waaye samay mbokk, mais ñu ma dimbale. Dem nañ ba lépp lu xew ci famille Buuna Alburi ba ci Serigne Ndiaye Buuna, daf naan bu Abdoul Aziz ñëwee, lépp lu ngeen di def ci wàllu diine na ngeen ko teg ci loxo, lépp lu ngeen di def ci wàllu administration na ngeen ko teg ci maam Cheikh bu maam Sidi Alburi. Xam nga kon ñooñu mënuma leen fay. Bu gàmmu jotee noonu la ñuy defee seen délégation, ñëw fekk ñu ko doxoo ba ànd ko ñun 2 fan ba mu jeex ñu soog a dellu si. Lépp lu ma xewle nii la ñuy def. Di nuyu bu baax, di la présenté Cheikh Wade, nga xam ne Serigne Babacar wax na ko léegi. Moom mën naa la wax ne njabootu président de la République, góor ak jigéen, njabootu Mansour Faye, njabootu Adama Faye, bëri na ñu ci mën alxuraan Gannaaw Yàlla moom mi moo ko def ci seeni bopp. Xam nga kon responsable la, bàyyi léppam ñëw gunge ma, laaj na ma tudd ko ci sama kàddu vraiment pour wane ne am naa ci mbégte bu baax. Oustaz Babacar Niang mi doon def présentation bi, ku ne xam ne ne firmament ci ñiy def wàllu aj ñi ci gën a crédible ci lañ bokk. Oustaz Babacar Niang mii moo koy piloté, moo yóbbu sama yaay, moo yóbbu sama goro ak ñeneen ñoo xamante ni vraiment képp koo ko jox bu demee ba dellu si da koy yoral boolu tabaski, yoral ko boolu korite, ndax taxawaay bu mu am ci moom. Moom it ñu di ko ñaanal bu baax a baax. Ñu ànd fi nag ak sama benn xarit boo xam ne Mohamed Agne. Mohamed Chérif Choubeyri bu Maroc daf mu yóbbante ijaaza teg ko ci loxoom, te boobu mu xamante wuñ mosu ñoo gisante. Mu ñëw di ko indi, woo ma téléphone, ñëw ba kër ga. Bi mu koy ñëw, bi muy ñëw nag dafa jël ijaaza bi jox ma ne ma Chérif Choubeyri moo la ko jox, boole ko ak ñaari kayitu terrain, ne ma yii nag man maa la ko may ndax kontaan ci indi gi ma ko indi. Lii bi mu ko yëgee, yëgalu ma ko ko de, sama beneen xarit moo ko woo wax ko. Mu woo ma ne ma dafa am kii bu ñu la tuddee, ma ne ko waaw. Mu ne ma man de amoon naa yéene teew ci, comme ci suuf laa yëngatu, bëgg naa andi ñetti terrain yoo xam ne seeni këyit xaw ma nag ci loxo kan laa koy teg. Ma ne ko duñ ko teg lu dul ci loxo kilifa bi, bu dee maam Malick ñëw na, lépp la ñuy teg ci loxoom, mu jël ci seet li ci des. Suñu bàjjen bii di bàjjen Oumy Ndiaye, nga xam ne lii mu ma defal rëy na lool ci man, fexe ba dendale ma ak jëmm ju tedd ji ak sama baay Alioune Dia mii ci benn barab, ku ko xeebit man xeebuma ko, tuutiwul ci man. Ba tax na incha allahu rabbi Mohamed dana jóg jox la kayit yi, su ko defee incha allahu rabbi lépp a ngi ci sa loxo, nga jël ci te jox ci sunu bàjjen Oumy, su ko defee. Est-ce que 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 waaw, est-ce que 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 jërëjëf si. Incha allah ñëwal nga jox.
Macha Allah. Jërëjëf, teraanga de, teraanga de, teraanga la de, teraanga àdduna. Jërëjëf.
Di la wax ne ñu ngi ànd ak aussi sama mag, sama doomi bàjjan mu di Mor Day Ndiaye, ànd ak Dame Kan, Seyna Ali Ndaw, Baba Ñang, ànd ak Njaga, ñoom ñëpp ñu si ma ànd ak it sama taaw bu jigéen, nga ñaanal ko Yàlla ci njàngam, Yàlla defal ko ci li mu bëgg, ndax am naa yaakaar ci moom bu baax. Ñaanal ko sama doomi soxna Awa, moom it ñaanal ko Aline Badara ak ñi ma bàyyi ci kër ga ñëpp, ndax bi ma jógee ñoom ñëpp ñëw ànd ak man gunge ma. Mbooleem jigéen ñi commencé ci soxna Leena, ñoom soxna Sëfi, ñoom soxna Mbayang, ñoom ñëpp, soxna Jeng, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di wane suñ contentement, di bég lool ci bàyyi ba sox ci teraanga bii nga xam ne moom it wax dëgg Yàlla defal nañu ko, jëmmal ñu ba pare. Keroog bi ñu ko tuddee dama ko wone ko ci sa délégation, sama délégation yow ci ngay bokk. Di nuyu bu baax imam Thiam, di nuyu bàjjen Ummi, di ko ñaanal Yàlla nii ñu ko defee ren, Yàlla na ñu ko defee noonu déwén, defaat ko ay déwén yi jéeg, te ñun ñëpp ñu fekkee ko. Yàlla musal ñu ci mboolem jàngoro yi yu biir yeeg yu biti yi. Sëñ bi ñu gàttal kàddu yi rek, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Ndiaye, xal na dal na.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Waaw, incha allah ëllëg Bargny, waaw, incha allah coordination Bargny.
Le 27 Abdou Aziz Ndiaye fii ci Yëmbal, incha Allah taala. Allahumma amin, allahumma amin. Raay leen, jërë ngeen jëf.
Xalifa man baynal ardi
Kooku mooy Ababacar.
Xalifa man baynal ardi. Jërëjëf, jërëjëf Pa Amadou, Pa Amadou léegi.